Tey nag maa ngi leen di expliquer benn astuce. Yenn saa yi dañ lay envoyé ay photo, te photo yoo xam ne dañ koy modifier di la ko envoyé, di la booleeg ay audio yoo xam ne doo xam sax photo bi nan lay demee. Yenn saa ñu envoyé ko WhatsApp, yenn saa ñu publier ko Facebook. Tey nag dama leen doon expliquer nan ngeen di def ba xam photo yooyu ñaata yoon leen ko publier ak photo yooyu dëgg la wala ay montage la. Maa ngi leen di ñaan ngeen taaxeeru sama vidéo bi ma expliquer leen seen di activer toute vidéo yu may dugal yëpp ngeen di ko jot. Waaw. Sama gars yi, comme ni koy citoyen yëpp di ko defee, maa ngi leen di ñaan tamit ngeen di moytu coronavirus bi, di moytu dajaloo yi, di moytu rassemblement yeeg lépp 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 lu leen ministre de la santé di tere ni ngeen ko bàyyi. Lu mu leen digal yëpp ngeen di raxasu, boo leen tisooli ngeen di jël ay morso di ko taf seen gémmiñ gi, ngeen di raxasu chaque 15 minutes. Waaw, bu vidéo bi jeexee nag, lien description bi naa leen ci defal ñaari site yoo xam ne da ngeen mën a savoir lépp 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 ci coronavirus bi, da ngeen ci mën a savoir lépp. Ay conférence de presse yu génn yëpp ci tolluwaayu coronavirus bi yëpp da ngeen ci mën a savoir ci seen.
Waaw, en plus ngeen toog seen kër, ngeen toog seen kër bu couvre-feu bi jotee, toog leen seen kër ngir Yàlla, parce que affaire bi dafay raye. Waaw, merci.
Waaw, loolu boo bëggee savoir photo bi dëgg la wala du dëgg, dañ kaa montage, da ngay dugg sa navigateur, nga bind TN TIN, nga bind TINEYE, mu nga bind .com, mooy TINYE.com, nga bës. Waaw, bu la indilee lii nii, gis ngeen fii ngay bës, nga dem sa mémoire, nga sélectionné photo boo bëgg a xam vérification bi. Mu ngi nii comme photo bi. Waaw, gis ngeen site yi yëpp publier nañ ci photo bi, publier nañ ci photo bi. Ngeen site yi yëpp publier nañ ci photo bi, gis ngeen site yi yëpp publier nañ ci photo bi. Ngeen photo bi ci kaw dafa am ay bind, ngeen yi yëpp amul ay bind, gis ngeen. Ñu dem ci deuxième page bi, gis ngeen wn.com, xool leen, gis ngeen ci suuf dafa xonq, ci suuf fu mu tëdd nii dafa xonq. Ñu dem xool bi fu mu tëdd daa weex. Ni leen di wax rek ngeen def très attention ci photo yi. Yenn saa ñu envoyé la ay photo boole ci vidéo di la ci wax yoo xam ne yow doo ko mën a comprendre te doo mën a def vérification bi. Lii nag bépp citoyen buñ la envoyé benn même photo boo xam ne xamoo fu mu jógee, ñu envoyé la ko ci sa xarit mbaa ci sa mbokk, dugal nga def vérification, mën naa am ñu jël photo bi montage ko yooyu noonu. Maa ngi leen di ñaan nag ngeen def astuce yëpp ba beneen yoon ma expliquer la nan ngeen di xamee vidéo dëgg la bi vidéo dëgg la wala du dëgg. Maa ngi leen di ñaan ngeen def affiche bi.